Sen STV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii Pikine. Pikine, ku ko dégg xam ne bëri na ay champion. Tey ñu seet si benn xale bi ñu naan Karbala, mu bëre barki démb moo jaay le 15 août fii ci arène nationale. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaay làmb ji, mu waajalee combat bi, soo ko dugg si biir combat bi. Karbala, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Ahmed, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu Sen TV, di wax ne ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Karbala, ñu waxtaan ci avant làmb ji, ñu ngi duggagum si biir làmb ji ndax dégg nañ ci ay coow. Ñu wax wàccaay làmb bi ak noo ko préparé, ndax ren def nga saison boo xam ne macha Allah. Boobu dinañ ci ñëwaat, mais wax ñu noo préparé sa diggante Sa Thiès 50.
Waa Sa Thiès 50 mooy li may wax chaque jour rek, ñun ay mbër lañ te dañoo opté làmb. Tey combat boobu bu logiqueul woon, gars yi amateurs yi du gis nga journée bi ni mu mel, macha Allah, ñëpp génn nañ, ñëpp wuy si nañ, te bëre bi teg nañ ko si yoon. Lu waral lool nag mooy dañoo def saison, parce que dañoo am ci luñ jóge woon, ñu ñëw pour rectifier wu. Mais ci kaw rectifier wu, dañoo jël koo xam ne tey moo gënoon di Sa Thiès 50, muy Pape Guy gi, ñu daan ko ci une minute, moins d'une minute. Mu noon combat bu nekk combat bu dangereux. Waaw, ma génn ci avec la manière. Ci kaw loolu ñu jël, ma résumé rek, ñu jël Boy Waalo. Ñu ne Boy Waalo day bëre plus de 30 minutes. Kay combat yëpp day métti.
Combat sa combat ak Boy Waalo bëri woon na coow lool.
Waaw, mu nekk combat bu bëri coow. Kon ñu jógee ci loolu ak ndam, pourquoi pas ma ni naa def lu loo xam ne tey mosuma ko def wala c'est rare, mooy def trois combats trois victoires. Ci kaw loolu ma jël Sa Thiès 50. Bi ma ko jëlee nag, ñi ñi nanguwuñ, c'est parce que booy bëreeg mbër boo xam ne musta daanu yee, ñu def présentation comme man, daanaka su ma solee yére da nga naan kii sax du mbër, parce que dama physique. Da ngay jàpp ne mbër yi ñoo ma ëpp doole, wala fekk doole du ci maas, du ci nekkul ci maas, doole ci yax lay ne. Prépa combat bi nag, préparé nañ ko d'une manière boo xam ne manière professionnelle la, mooy entraîné nañ li ñu war a entraîné, ànd ci suñuy coach, def physique bu doy, def musculation bu doy, def contact bu doy ak boxe. Yeah, noonu lañ préparé combat bi, waaw.
Ñu ngi gis écurie Tefes gi.
Waaw.
Écurie Tefes ay xale rek a fa nekk.
Waaw.
Te ñoom pour ñu am combat problème la. Loolu ci staff bi la wala ci ménagères yi la, wala ndax écurie Tefes gi combat bu lu ëpp daal Karbala la ñuy dégg, Karbala, Karbala ak Ak Ambroise.
Ambroise.
Lu waral loolu?
Waaw, c'est parce que écurie Tefes gi dafa rafle woon ay mbër, parce que dafa am mbër yi fa newoon, ñenn ñi seen làmb kale, ñenn ñi def af ay problème vie privée, ñooñu xaw a def benn un peu recul. Mais ci kaw loolu Ambroise nekk fa, man tamit ma nekk fa, Tigo nekk fa. Tigo def fa ay sorties yu baax, génn am ndam, def ay sorties, làmb xaw a kale, mu def un peu de recul pour mieux sauter. Finalement après mu dem écurie Fallaye pour des raisons personnelles. Ñu nekk fa nekk ay xale, comprendre nga, Ambroise nekk fa, man ma nekk fa ak sunuy raq, comprendre nga, ci mel ni Robert Doussou Ba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay team de ñoom Soldio, xam nga, saf-sap booy ñëpp nekk fa daal, ay mbër champion ñoo fa nekk, ñoom tonton ñëpp.
Encore.
Mais ren, waaw, mooy Robert Doussou Ba Yankoba. Mais ren écurie Tefes gi def na plus de neuf combats.
Waaw.
Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñaata victoire?
Mën naa ni victoire yi moo ëpp, parce que man def naa trois combats, def deux victoires, benn défaite. Mën naa ne sax du défaite. Le combat bi fu mu toll nii ñu ngi koy coow ba léegi.
Waaw, ñu ñëw ci combat bi sa diggante yaa Sa Thiès 50.
Waaw.
Léegi dama bëgg nga ñëwaat ci combat bi, nga wax ñu nan nga bëree, ndax nit ñi ñi ngi naan da ngaa yàkkamti làmb ji, ndax da nga bëggoon corriger sa adversaire, ndax ñëpp tamit nañ xam ne ñëpp moom lañ Sa Thiès 50 lañ joxoon favori. Waaw, parce que ñi ngi naan moo ko sut, moo ko ëpp doole, te Sa Thiès 50 mbër la, mu mësul daanu comme li nga wax, te xeexkat la tamit, te li nga ko ëppalee moom dafa gëj a compétir.
Waaw.
Léegi yow ñëwaatal ci combat bi, nan nga bëree ak moom?
Waaw, ni ma bëree ak moom mooy man maa décidé pour taxaw pour xeex ak Sa Thiès 50. Comprendre nga? Ci kaw loolu noonu arbitre soufflé na, ma xaw a def latéral dem côté gauche pour xool moom nan lay armé woo.
Maanaam ban coup lay ban crochet lay njëkk a déclenché. Léegi ci kaw loolu dama dox benn pas dem gauche taxaw, def un peu recul taxaw, ma gis mu aj gardam, ma dox benn pas mu sànni crochet gauche, mu sànni crochet droite, ma aj sama loxo, sama loxo bi la dal. Ma defaat benn écran, mu sànniwaat crochet, ma aj sama loxo. Ci laa daje moom dóor ko crochet droite. Bu ma ko dóoree crochet droite dafa yuuxu parce que dafa jël coup. Ci kaw loolu mu bëggoon dajal ak man, mu bëgg a daje man pour jóole ak moom, ma song ko pour bëtt ko wër ko ndomb, mu mbaar ma wàcc jël sama tànk pour bëtt ma, ma fàq ko. Bi ma ko fàqee mu def 3 appuis, mais boobu bi instant boobu mu ngi ci suuf. Bi ma siggee nag li ma waroon def mooy ma fàq ko pour mu tëdd, mais comme combat bi dafa newoon combat coow, ñëpp ne moomu mën, ñu dalante, ma xam ne maa ko ëpp doole ñaari yoon, bëre bi nekk si man nekkul ci moom. Ma bëggoon jël bi gën a leer, jàpp ci ñaari ngemb yi sëq ko pour siggee ak moom, mais sigi bi ma sigi moo baaxul parce que foofu waroon naa def benn temps d'arrêt parce que am naa doole bu ko yëkkati, ndax gënumaa diis, am naa doole bu ko yëkkati, am naa bëre bu jeexal làmb ji.
Mais foofu yaakaaroo ni lu mu la ëpp rallonge moo tax yëkkati bi jugul wala?
Non, du relonge, parce que même bu ma ëppee relonge, man fi ma jàpp dama jàpp ci ñaari ngemb, dama jàpp ci ñaari ngemb, mais bi may dem di ko jëli ji, bi ma dajeek moom foofu sama loxo dafa wàcc. Loxo bu mu sumee ko nag, ma xam ne tey bu arbitre di àttee làmb ji tey mën naa ñàkk par décision médicale, te bis bi dafa am fu ma tolloon, bugguma ko ñàkk ci ay détails. Ci laa jeexal bëre bi, fàq ko. Ci kaw loolu yëpp kenn xamul na loxo bi sumeeku na parce que maa ngi ciy bëre. Léegi bi ma ko jàppee ne pour siggee moom, bugguma woon loxo bi wàcc, li ma doon bañ moo am sax parce que loxo bi bu seddoon day wàcc te dafa sedd. Moo tax ma bëggoon vite fait rek làmb ci jeex, bëggoon ko daan dem jël boo xam ne tey foo tourné dañ koy wax. Fekk làmb du lool, mbër moom nu mu daanoo baax na, mais bi ma ñëwee toogaat bu xoolaat vidéo yi xam naa ne am na benn erreur bu ma def ci bëre bi quoi, mais loolu bërekat yi rek ñoo koy xam. Mooy foofu waroon naa ko téye foofu fàq ko mu tëdd, mënoon naa ko fàq dóor ko ko wala mu bët ko wër ko ndomb, parce que ñun ay bërekat la, dañoo mën a bëre. Mais nag ak fougue de jeunesse ak combat bi dayoo bi mu amoon, ñu naan Sa Thiès 50 moo mën Karbala waru woon jël combat bi, mais tey amaana bëre nañ ko ci anam boo xam ne tey kenn jéppiwuñ, ndax ñu bëri yaakaar nañ combat damay ñëw Sa Thiès 50 faxas ma dem fële. Te làmb dafa doy waar, sport la, mais ku daanu rus. Mais Sa Thiès 50 moom ci boppam moo xëy nangu, dafa nangu ci biir stade parce que daan na mais jubilé wul, parce que xam na ni arbitre def nañ erreur, ndax foofu dañ na la action bu amee ki ëpp priorité mooy ki tente action. Te boo xoolee
Kon yow da nga jàpp ni arbitre bi daf leen waroon woowaat ngeen bëriwaat.
si dafa waroon wootaat ñu bëriwaat, mais boo xoolee caméra yëpp dañoo féete côté gauche, mais côté bi fi sama anse tegoo caméra yëpp foofu lañ féete, mais bu amoon caméra yoo xam ne dañoo féete côté droite, kon foofu moom dañuy gis ne boppam moo njëkk ci suuf. Yeah, noonu la demee nag. Mais nag maa ngi koy félicité parce que ay ñaari jeune lañ, nekk ñaari xale yu làmb soxla. Maa ngi koy félicité di ko wax ne làmb ndam ne yàlla na ko jig, ndax man dama daan daan ay doomu jàmbur ñuy ñibbi, te ñooñu gënuma leen, te ñooñu ay mbër kaamil lañ. Kon su ma ñëwee làmb ji takk suuf jaxasoo, kon damay sant suñu borom bu baax a baax. Amaana tey su ma amoon ndam mën na ma sax bañ a jig. Yeah,
Yaakaar nga ni làmb dina leen boolewaat?
waaw, làmb moom dañuy boolewaat, loolu force la.
Ah waaw, kon di féliciter Sa Thiès 50, di encourager kii di Karbala. Ñu ñëwaat ci ba tey ci làmb ji. Keroog mobilisation bi, xale yi topp la bi ngay génn nga ànd ak fukk boo xam ni ndam rek nga gisoon, ndax keroog moom beneen Karbala lañ gis bi ngay génn.
Waaw, mobilisation bi dama ciy sant ki nga xam ne tey du ma ko sant sax, du ma ko gërëm, dama koy ñaanal muy Mëmma.
Mooy sa président supporter.
Voilà, Mëmma dafay am rôle bu importance bu muy def ci Karbala, ndax Mëmma day toog ba mu neex mu jékki-jékki rek na saraax fi may entraîner, rien que pour xool moom man ci yan état laay nekk, ci man ci yan condition laay nekk. Moo ak waa Babylone yëpp ak waa Rudis, gis nga seen mobilisation, parce que tey quartier Gazelle lamb dafay xaw a manqué benn genre, maanaam lamb bi ñu ngi koy commencé de bëgg, surtout ren saison bi. C'est parce que gis nañ ni may sonnee ci entraînement yi, gis nañ ni may sonnee ci làmb, ñu ngi may wuy si ndànk-ndànk, ndax fii dara xëy rek sotti. Amoon na ay mbëri fi nekkoon ku ci mel ni suñuy grand Allah, ñoom Motombo, ñoom Fils Dioum, ah gi ak yeneen i mbër yoo xam ne nekkoon ñoom Yaamu Saar, mais tey seen làmb demeewul noonu, c'est parce que yàlla mooy dogal. Tey maa fi nekk, nekk Gazelle, nekk fi mbër ak Tigo xaritu yaayam, Xam nga booy ñi ngi bëgg laa mobilisation bi nag lépp booy yëpp, xam nga dañ ma jox cër, def ma seen comme seen grand frère, xale yu ndaw yi ba ci mag ñi. Te combat bi gis naa ci ay grand yoo xam ne tey musuñu dem làmb, tey dem nañ làmb seetaan ma. Di wax ne tamit nañ gën a jàpp te xam ne tamit dinaa leen indi loo xam ne tey Gazelle musu ko am, incha Allah su kàttan suñu borom. Mais moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax ak Xalil ak ñoom Daay ak waa Rudis, booy yi ñoom maa leen di sant di leen gërëm. Sama waa koñ aussi tamit, waa mbaar bi ak booy yi fi nekk, ñoom Somido, booy yëpp maa leen di gërëm. Ah, ñoom xës, ñoom Papi Ndaw, ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant ci mobilisation bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Ñu ñëw ci sa digganteeg mburu Pikine yi, parce que keroog seetlu nañu Sàcc 50 turandoo moo ko indi. Mais seetlu nañ tamit yow sooy bëre, waaw, mburu Pikine ñu ciy ñëw lu bari. Keroog nag gis nañ Boy Niang, champion bu mag bi. Di ko ñaanal ci làmbam bi mu teew ak kay jàmm, moo ko Balla Gaye le 1er janvier. Keroog gis nañ ko fi. Ñi ngi gars yi naan lan moo tax Karbala suy bëree du ànd ak benn mbëru Pikine bu mag stade? Lan moo waral loolu? Ndax digganteem ak mbëru Pikine yi am na affinité bu normal wala mooy loolu?
Non, si am na affinité quoi, parce que xam nga nit moom, man mbër Pikine yi ñëpp laay demal. Ku ci am bis, muy Eumeu Sène, muy Boy Niang, nga gis ma ak nga ñàkk ma gis wala nga ràññee ma ak nga ñàkk ma, damay def sama devoir, ndax man deretu Pikine mooy daw sama yaram. Pikine laa am, kenn gënu ma doon doomu Pikine, ndax titre foncier lañ fi am comme ni ñu koy waxee. Ama Baldé conseillé na ma ci làmb ji, xëy na ñëwul nag, peut-être raison de personnel la wala temps. Eumeu Sène jotam tamit xam naa mayu ko pour mu ñëw. Ay ñoom Sokh ak ñoom ñëpp dama leen di demal, ndax bu ñu amee bis dama ci sonn. Am naa bis nag, jàpp nañ ci, peut-être jàpp nañ ci entraînement yi ci côté yëpp, ci côté boo xam ne tey làqatu nañ liggéey. Ku ci mel ni suñu père Baba Diallo, père Dégol, père Mansour Diop, xam nga làqatu nañ liggéey. Mais bu combat bi desee tuuti nag, xam na aw xam na xaw na am un peu recul, mooy ñi amoon combat ci 200% bi dañoo bëri.
200%.
Dañoo bëri, waa. Léegi ku ci nekk ñi, ñenn ñi dem nañ seen écurie, ñenn ñi kii ñëwuñu nag sama écurie, mais loolu xam naa ni du ci man, du ci ñoom quoi. Mais jàpp nañ ci bu baax a baax 200% Pikine bi. Aliou Ba ñëw na fi indi soutien am. Ñu jàpp ci, mais Boy Niang dafay def instant yi rôle bu am importance Pikine, parce que képp kuy jeune espoir nga nekk Pikine bëre, ñëw na sa kër, conseil la, même bu la gungawul làmb ji, def na acte boo xam ne acte noble la, war na ne ni moom leader la. Ñëw na sa kër, jàppale na la ci entraînement, conseil na la. Ñëw na fi, conseil na ma, jàppale na ma ci entraînement yi. Teewul chaque jour ñu ngi vocalante, mun naa ma defal lii ak lii ak lii, parce que da nga war a nekk champion. Te dafa am benn trace bu xaw a nekk suñu digg, damay kii dafa ñu génn sax wala ñu may la wax loo bokk ak Boy Niang wala loo def loo lii, mais moom en personne ngi def rôle bu importance. Ma koy lancer message na ko li mu nekk nii, bu mu ci tàyyi, bu mu ci sonn, na jàpp, incha Allah si kàttan suñu borom ñun dañ koy gunge le 1er janvier. Man boo Karbala dama ci takk rip le 1er janvier. Mook Balla Gaye ñu ànd liggéeyandoo ak moom, entraîné ak moom, contact ak moom, yóbbu ko làmb ji, ëmb ko, mu duma Balla Gaye daan ko, incha Allah si kàttan suñu borom ci moins de 2 minutes. Bu weesoo loolu, démb am na combat bu mag bu taxaw Pikine, muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Loolu dinañ ci ñëw, mais.
Combat capital la, parce que derby Pikine Fass dafa gëj a am quoi.
waaw, loolu Léegi dama bëggoon ñu dugg ci 200% Pikine bi.
Waaw.
Parce que ren Pikine dañoo gis espoir. Des jeunes d'espoir, mooy mën naa ko wax mooy ñooy relève bi. Ku ci xam ku ci mel ni Jacob Baldé ak Sokh 2.
Waaw.
Pokola ak Boy Zil ak yow mi Karbala.
Macha Allah.
Ren booy rek a doon bëre.
Waaw.
Te macha Allah. Fekkoon 100% la, am nañ 95% ci victoire. Loolu lan moo koy joxe? Pikine dañoo jugaat toog waxtaan pour ngemb seen mbër yi wala lan la?
Parce que booy yi dañoo xam luñ bëgg. Booy dañoo xam luñ bëgg. Tey sortie yi ñu def, yi ñu gañe tey, bu dee benn tiers la, tey bu dee benn carré d'as la, am nañ tiers bi. Maanaam am nañ tiers bi daal, maanaam bu dee 100% la, am nañ 80% Pikine. Loolu nag lu ko waral mooy ñun booy dañoo xam luñ bëgg, am fuñ teg suñu bët, xam ne relève bi mën nañ koo téye. Comme ñu fi nekkoon, ñoom Pala Diop, ñoom Mansour Diop, ñoom Mbacke Ba, xam nga suñu père yooyu, père Dogol, relève bi ñëw ci Eumeu Sène, Tyson, Baboy et tout ça, mu ñëwaat ci ñoom Sokh, Boy Niang, non astafurlah, pas Sokh, Mu ñëw ci ñoom Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, relève boobu noonu. Sokh nekk ci kaw, Ndiaga Thiam nekk ci kaw, comprendre nga? Ñun nekk ñu départ ci suuf war a ñëw fekk si leen. Muy Pokola, gis nga sortie bi mu def, gis nga Jacob sortie yi mu def ren, Ndiaga Thiam gis nga sortie yi mu def, Ambourage aussi man noonu, Boy Zil ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Barista 2, xam nga waa Pikine Prince, gis nga ndamam lu bërki dem, Sokh bu ndaw et tout ça. Kon nag ren macha Allah ñu ngi gën a liggéey rek, yéenante jàmm di demalante. Booy Maroon aussi def na tamit sortie bu baax, du toj lutte simple bi, tas yaakaar ñoom ñëpp.
Booy Maroon, waaw.
Kon nag ñun ñëpp ñu ngi ànd di liggéey, xam nga, di ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Kon daal yéen pare ngeen pour jël relève bi en main.
Pare nañ pour jël relève bi, pare nañ pour relever défi bi. Relever défi bi mooy instant bi gis nga Pikine Parcelles derby bi, ñu ngi leen di bàcc bàcc yu neex. Pikine Fass tamit même chose. Kon nag ñun ci tànk yooyu lañ nekk, bu ñu ku ñeme nag dañ laa dee. Dee bi du lenn du dara, parce que gars yi lu ñu la gunge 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 géew ba yaa fay dugg, sa dernière décision yow yaa koy jëlal sa bopp. Kon nag nañ gën a liggéey, gën a bokk nday, gën a bokk baay, te xam ne làmb day fay, te làmb mën nañoo fay, ndax am nañ qualité yi.
Ñu comme derby bi nga wax, ñu dugg ci derby yi, ci combat yu mag yi Pikine di xaar.
Waaw.
Ñu gis ni démb làmb ju mag taxaw na. Kii di Ama Baldé ak Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux gis nañ fu mu jógee. Barki démb Balla Gaye daan ko jël ba amul benn werante.
Waaw. Waaw.
Te Pikine Fass derby bu yàgg la. Soo doon conseil Ama, lan nga koy conseil? Ndax nit ñi dañ naan Ama Gris Bordeaux, Ama amul garde te Gris day xeex. Ñi ngi naan Ama bërët boobu muy def su ko defee Gris bu baax si moom. Soo doon conseil Ama, loo koy conseil?
Ah, mën naa ni mën naa ko conseiller, mën naa ni jarul ma koy conseiller, parce que bëri na façon tàkkusaan bu ne, gagné na fi combat choc bu ne, te Ama pied droit lay teg, Gris teg pied droit. Kon buñ dajee rek dañ xam ne xale ak mag du benn.
Xale ak mag du benn, mais xeex bi arrangé wul Ama Baldé.
Waaw, ki dàq xeex ci làmb ji Ama ko génnee làmb ji.
Non, Gris Bordeaux moo dàq xeex si làmb ji de.
Pour côté xeex bi Malick Niang ko dàq xeex de. Gris lu mu xeex ci làmb ji benn kawo la fi def.
Mais Gris xeexam day jaar yoon.
Exemple benn kawo la def Gris, xeexam ci làmb yëpp benn kawo la kawo muy bàyyi mu joon. Malick Niang ñaata kawo la def? Tapha Tine ñaata mbër la fi dóor ba ñu fori ba ñu bori, te buñ tasee ak Ama gis nga làmb yi nu mu demee. Kon man ci côté xeex bi du ma ci tiit, côté bëre bi du ma ci tiit. Yee man lu ma koy sas rek ci combat bi la rek mooy na jox Gris Bordeaux cër, mais cër bi na am limite, na am fu mu yem.
Na am fu mu yam mooy comme nan?
Am fu mu yem mooy boo mbër boo ko joxee cër bu ëpp mu jéggi day nekk ragal, te loolu nekkul ci Ama. Bu arbitre sifflé dina dox ci kawam, dina ko duma, dina ko daan. Man loolu leer na ma.
Loolu nga gis.
Waaw.
Boy Niang Balla Gaye de.
Boy Niang Balla Gaye 2 combat tactique la, ndax Boy Niang
Parce que dañ ko wax Boy Niang ni muy bëree, bëreem beeg bi passé moo ko Tapha Tine, nit ñu bëri dañ ko doon xalab.
waaw.
Parce que nee nañ Boy Niang ni muy bëree neexul yenn supporters yi.
Waaw, ñooñu non.
Dañuy bëgg muy songu bëre. Ñenn ñi ne Tapha Tine moo tëj bëre bi.
Si Tapha Tine moo tëj bëre bi, ñi xam bëre, ñi xam làmb xam nañ Tapha Tine dafa tëj bëre bi, parce que moom boo xoolee songul benn yoon Boy Niang, day dox ci kawam, fermer gardam, tàllal ko loxo bi, Boy Niang def ay jeu de jambe replié.
Ñi xam bëre mais waaw. Mais mbër à tout moment da nga war a am ay clé yoo xam ne war na laa mën a génne ci yenn situation yi.
Non, xam nga Boy Niang tey bëri na fi façon, bëri na façon combat bu ne song na mbër daan ko, mbër dal na si kawam mu daan ko, daje na ak mbër daan ko, mais combat bu ne ak ni nga koy bëree.
Te Boy Niang bërekat la.
Peut-être comme
Soo ko doon conseil combat moom Balla Gaye, nan la koy bëree?
mooy na ñëw def yëfu xale, wane na moo soxla, wane na mooy xale, wane na daa war a nekk roi des arènes, wane na doomu Pikine la, te dina ko def incha Allah si kàttanu suñu borom.
Bu mu loolee bu mu xaar dara ci Balla Gaye ci làmb ji.
Amul dara lu muy calculer ci Balla Gaye.
Balla day songu de. Balla amul xale, amul mag, day songu.
Bu songee jël bi day gën a rëy, parce que xam nga li tax Boy Niang bërekat bu ñëw bëre si kaw mu daan la, te mooy xale. Balla Gaye nekk na roi des arènes ba pare, Boy Niang moo soxla, mooy def yëfu xale. Waaw, na ñëw bëre bëre bi daan kàttanu suñu borom dem, parce que warul calculer dara, parce que dafa dugg kër Double Less, duma Sa Thiès daan ko avec la manière. Kon dafa war a ñëw confirmer, te Balla Gaye loolu lay bëre si waale. Waaw, noonu la demee.
Balla Gaye Eumeu Sène.
Balla Gaye Eumeu Sène ndox du bàyyi yoonam. Il y a damay 203.
Mais bii Balla Gaye da cee taxaw de.
Non, mën na ci taxaw, parce que foofu point day am. Tey mënoo ñëw tey nga Balla Gaye dama koy yërëm ci benn côté, parce que ndaanaan la, champion la, mbër kaamil la.
2005 nga dugg, 2012 nga nekk roi des arènes. Mbër du ko mës a def te dootu amati. Mais yërëm bi ma ko yërëm mooy dafa nekk dafa sës si ñaari combat yoo xam ne ci benn gox la.
Muy Boy Niang.
Maanaam day jóge ci Boy Niang dal ci Eumeu Sène. Bu génne ñu génnee cadre Pikine ne ñu ñëw ci sport, ma wax comme en tant que amateur. Mooy yërëm naa ko ci côté boobu. Xam nga lu tax? Tey bu ko Boy Niang daanee, combat bee day metti si moom. Bu daanee Boy Niang, ñaanu ma ko Yàlla, combat bee day metti si moom.
Parce que même Muy ñëwaat.
Mooy Eumeu Sène du nangu. Eumeu Sène du nangu Balla Gaye daan Boy Niang ñëw Di jël si revanche bëgg ko daanaat, du ko nangu.
daanaat ko.
Du nangu Boy Niang daan Balla Gaye, Balla Gaye war a jël si waat troisième revanche am, muy perte combat boobu. Est-ce que yaa ngi calculer fi may waxee bu baax?
Waaw, bu baax.
Di ñaan nag ñaari combat yëpp ñu génn see jàmm, muy Eumeu Sène, muy Boy Niang, muy Ama Baldé. Sokh aussi ñu ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla defal ko ci ndam ak Sokh bu ndaw, incha Allah. Noonu la demee.
Mbokki internet yi, kii Karbala lañ jëloon tey fii si Pikine Ridis, champion bu mag jóge fii combat moom Sa Thiès 50, mu xaw a am ay coow, mais Sa Thiès 50 lañ jox victoire. Karbala, la mooy sa kàddu gu mujj ak lan ngay ñaax sa supporters yi?
Ndax la ñu gën a jàpp rek man, ndax man doom Pikine laa, te làmb laa am, Yàlla moom na tool làmb. Mu jaarale ko ci Allah ak Tigo xaritu yaayam. Waaw, ndax damay gis su ma amee combat ni mu ciy sonnee, moom maa ngi moom benn lañ. Noonu la demee. Di sant waa Pikine yëpp, particulièrement ñi ma jàppale ci sama combat. Ñi ma jàppale ci combat, maa leen di sant di leen gërëm. Rama Maki, président Bafou, Omar Diaby, Mbay Toldo, ak grand Assane Dioum Italie, Cheikh Abdoulaye Diop borom Milan, ak Mohamed Cissé, moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñi ma jàppale ci combat bi yëpp dañoo bëri. Zo Menket, Cheikh Dibiteri, Pa Mbacke, ñëpp daal. Des fois xel mooy fàttu, ku ma limul rek nga jàpp ci combat nga xam ne Karbala mi ngi lay sant di la gërëm, di gërëm waa Pikine yëpp. Yow maa ngi lay gërëm, ñoom Tafa Diagne, ñoom Alaaji Jaabi, Maguette, Maam Cerno, Lay Diop, Luka Tony, Gora Ndiaye, waa troisième étage muy Nees, Ndiouga Faye, Ndey Khady, Omar Ndiaye, Ngone, Modou Samb, Mouma Diaw, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di gërëm samay xarit yi may àndal yëpp. Xalil dama koy sant di ko gërëm. Moussa muy toog sama cumukaay dama koy sant di ko gërëm. Xam nga, gërëm waa Pikine yëpp, di gërëm Christophe, di gërëm Salia, di gërëm ñëpp, Ndey Xadi, ñëpp daal. Su ma limee jum, sama papa, sama yaay, sama waa famille yëpp, ku ma limul rek, ñoom Baye Ma Ndiaye, Papis Ñaama, maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Papi Samba, Cheikh Diouf, maa leen di sant di leen gërëm. Laay Diop moo ma yóbbu musculation chaque jour, di ma coacher, di ma teg ci axe, yaa may dégg. Sama coach boxe aussi maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, muy Laay aussi tamit. Di gërëm samay entraîneur muy Cheikh Ndour, Tidiane Diop, Pape Fall, Père Khadim, maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, képp nga xam ne tey limu ma la rek dama juum, xel mooy fattu. Mais daal président Bafou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm encore une fois, borom port Malgas maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, Malgas ak Père Louis maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak waa Gazelle yëpp. Waaw, su ma lemee rek juum. Staffu Karbala doom Pikine yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, muy Cheikh Omar, ñëpp daal bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jàppale nañ ma ci combat bu taxawu nañ ma niñ ma war a taxawoo. Yee, noonu la demee nag. Di wax nag daa am fu ma war a jëm, dama war a bëre gaay yi ci kaw, bëri nañ ñëw ñu bëre, noonu la demee nag. Ndandi Fall na ñëw ñu bëre.
Ndandi Fall.
Ndandi Fall waaw, nañ ma ko jox ñu bëre. Wala Ndandi Fall na ñëw ñu bëre, wala Coly Faye 2 Tigo da ko daan, na ñëw ma jox ko revanche.
Tigo moo daan Ndandi Fall.
Moo daan Coly Faye.
Coly Faye 2.
Coly Faye 2. Coly Faye na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Waaw.
Ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm, ñun waa Sen STV ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay. Di la ñaanal tamit ay combat yu bëree bëri bëri.
Incha Allah.
Ci saison bi di ñëw. Di ñaaxaat suñu mbokku internautes yi ñuy abonné di aimer suñu chaîne YouTube Sen STV. Di leen wax dinañ am yeneen waxtaan ci làmb, ngeen xaar ñu ngi ñëw ca kaw ca kanam. Jaa ngeen jëf.